Altine 19 ci weeru mai atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës, lu soxal Alkali Cissé ma yoon teg loxo fële ca Arabie Saoudite. Loole nag jëwriñ ji dénk lépp lu jëm ci jëflante ak biti réew dalal na xel yi. Mi ngi ko doon xamle tey jii ci ndaje mi nga xamante ni nag mi ngi soxal taxawaayu Sénégal ci biir francophonie. Lu jëm nag ci borom ñaari tur yi wala boog atteb rey, kenn du ko def ci Sénégal, muy góor jigéen kenn du ko fi nangu, waaye tamit tëj nit ki tëjub rey atte ko, loolu it kenn du ko nangu, yoon du ko maye. Loolu nag mooy li nga xamante ne moom la ñu xamle tey jii ci bis bi nga xamante ni ñi ngi ko doon amal, mu ñeel nag li ñu duppee examen périodique universel. Leneen ci wàllu xibaar yi ba tey, daañu dem ba fële nga xamante ni moom mooy Sikicoor. Tourisme ba nag dafa daal di tàggatémbe, ña cay yëngu ña ngay wooteek wàllu, ndax lu toll ci 32 at guerre, 32 at naqar, loolee gàllankoor bu baax seen liggéey. Loolee tax na sax ba jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu tourisme demoon ca diwaan boobee ngir dalal xel yi. Daañu dem fële tamit ba Kolda, Y'en a marre ga fa nekk, ñoom dañoo wàcc ci mbedd mi di ñaxtu. Li ko waral mooy nekk nu hôpital régional boobee. Seen doxub ñaxtu nag ña nga mujjee ca gouvernance ba, waaye amuñu benn kilifa boo xamante ni dalal na leen foofu. Yaatal gi tey nag daañu ko jagleel mbirum sëy yi ak li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku. Ñu bari ci borom kër yi mënoon ba mënatuñu, tey ji seen soxna yor leen, yor njaboot gi. Waaye tamit wàllu tàkkalikoo gi dinañ koy faral di gis lool ci sëy yi. Ñu ci bari nag dañu seetlu ni ndaw ñi daal ci la ñuy seetlu sëy yu tas yu bari. Daañu dem ba Guinée Bissau, foofee nag daañu fa fekk Barka Ba mu xamal ñu rek li nga xamante ni moom moo tukkee foofee ci wote bi nga xamante ni moom moo am jamono yi ca Guinée Bissau, te ñaari candidat di fa jongante. Mbokk yeeg xarit ñi seetaan, lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal geeg faram fàcc gi nes xiis lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu di ko tàmbali ak mbirum Alkali Cissé nekk ca loxol yoon fële ca Arabie Saoudite. Jëw ñi dénk wàllu jëflante ak biti réew dalal na xel yi, nee na nag ñoom ñi ngi ci taxaw bu baax a baax. Loole nag muy kàddu yu Mankeur Ndiaye yëkkati tey jile ci forum bi nga xamante ne nag moom la ñu jagleel taxawaayu Sénégal ci biir francophonie. Nee na nag mbirum jëflante wàllu diplomatie nekkul loo xamante ni dañ koy waxtaane ci mbedd mi nu mu neexee. Ñu teewlu ki nga xamante ni moom mooy Mankeur Ndiaye ci micro Aliou Kane.
Si alkaali bi, comme nun ko yàgg waxee rek, diplomatie kenn du ko def si mbedd wala kenn du ko def si rajo wala si télévision. Loolu ñu tudd action diplomatique dafa laaj discrétion. Ba mu àggee Arabie Saoudite déjà wax nañ ko si presse bi, sunu consul ak premier conseiller ambassade bi demoon nañ seeti ko.
Ñu daal di jégalu rek ci dog boobu mu mel ni nag élément bi noppiwul, du ñàkk nag ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar yi. Lu soxal nag mbirum ñaari tur yi, kenn du ko nangu ci Sénégal, waaye tamit atteb rey kenn du ko fi nangu. Loole nag mooy li nga xamante ni moom la ñu wax tey gannaaw bis bi nga xamante ne nag ñi ngi doon xawlaat mbaru Sénégal ak li nga xamante ni moom mooy ndaje bi ñu duppee examen périodique universel. Mouhamadou Moustapha Sey moom xam-xamam màcc na ci wàllu droits humains, moom nag magistrat la. Ñu teewlu ko ak Aliou Kane. Mu mel ni itam loolee noppeegul, du ñàkk nag ñu dellusiwaat si bu dee élément bi yemb na, ñu daat koy bamtuwaat rek, muy mbirum góor jigéen ñi wala boog ñaari tur yi kenn du ko nangu fii ci Sénégal, waaye tamit àtteb rey kenn du ko fi nangu. Loolee nag mooy li nga xamante ni moom la ñu xamle tey jile ci ndaje bi ñeel examen périodique universel ñu doon ko def tey ci suba. Mamadou Moustapha Sey moom magistrat la, waaye tamit mooy directeur des droits humains. Ñu teewlu ko ak Aliou Kane. Élément bi bu dee noppeegul, mu mel ni nag dafa xaw a am ay jafe-jafe élément boobee. Ñu daal di dem ba fële nga xamante ni moom mooy diwaanu Sikicoor. Foofee nag ñu yëngu ci wàllu tourisme bi, ci naqar gu metti la ñu nekk, ndax la ñu nemmeeku mooy 32 at yoo xamante ni bëj saalumu réew mi mi ngi ci guerre. 32 at yooyu ñoom ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe ci wàllu tourisme. Tax na nag ba ñu yëkkati seen loxo daal di yuuxu di woote wàllu. Jëwriñ ji dénk wàllu tourisme ak dem beeg dikk bi ci jaww ji, moom nag ma nga woon ca diwaan boobee di Oumar Gueye ngir daral xel yi bu baax a baax. Tukkib nag 3 fan la fa amal. Ñu ànd ci ak Boubacar Diassi.
Ñu daal di kon Sikicoor ba tey la ñuy des rek, ni ma ko waxee, wàllu tourisme bi ma nga am ay jafe-jafe bu baax a baax. Loole nag tax na daal ba ñu yëkkati seen loxo di yuuxu, ndax la ñu seetlu mooy 32 at yoo xamante ne nii foofee di Sikicoor ñi ngi ci ay jafe-jafe yu tar. Loole nag tax na daal ba li nga xamante ne rek mooy seen liggéey boobee tagga témbe. Ñoom nag jëw ñi nga xamante ne moom la ñu waa dénk wàllu tourisme ma nga woon foofee ci diwaan ba ngir di fa amal ab tukkib nemmeeku. Ñu daal di tënk lii ba fii ak xibaar yi, fii ak éléments yi di sotti. Kon du ñàkk léegi ngeen gis éléments yi nu mu gën a leeree. Dañuy dem ba fële ca diwaanu Kolda. Foofee nag ndaw Y'en a marre yi ñoom dañoo daal di amal ab doxub ñaxtu ngir naqarlu anam yi nga xamante ne noonee la hôpital régional bu Kolda ba nekkee. Seen doxub ñaxtu boobee nag ña ngi ko jeexalee fële ca gouvernance ngir jébbal seen naqar, waaye ca mujjantal ga amuñu benn kilifa boo xamante ni moom moo leen fa teeru ba ñu mën kaa jébbal li leen metti yépp. Waaye nag teewul la leen metti yëkkati nañu ko ci kanamu askan wa fa teewoon. Dañu fay daal di fekk Abdoulaye Diallo. Éléments yi mu mel ni sotteegul, dinañ ci dellusiwaat laata xibaar yi di jeex. Ñu daal di dem ba fële ca Guinée Bissau. Foofe nag wàllu wote ya kon ma nga fay wéy bu baax a baax. Foofe nag ci Guinée mu mel ni am na ñaari candidat yoo xamante ne nag ñoom ñoo doon jongante. Bokk na ci José Mario Vaz ak ki nga xamante ne rek moom mooy Nuno Gomes Nabian. Ñoom nag ñi ngi jongante bu baax a baax foofe mu nekk nag second tour bi. Foofee ca Guinée Bissau dañu fay fekki Barka Ba. Barka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Barka, ndax mën nga ñu wax rek wote yi na mu tëddee foofee ci Guinée Bissau ak fuñ ci toll?
Waaw, vote yi ñu ngi ci wàññi bi depuis démb. Jaar nañ ci bureau de vote yi, dem nañ ci bureau de vote yu gën a mag ci Bissau, yu nga xam ne mën nañ ko méngale ak ay bureau témoin. Am na ay résultats yu fa jot a ruus, waaye fii dafa am benn particularité bu ko wuutaleeg Sénégal, mooy que ñoom seen loi électorale daf leen tere joxe résultat comme niñ koy defee Dakar, nga xam ne rajo yi mën nañ ko joxe. Loolu pour éviter que mu am ay xëccoo la ak mu am ay trouble. Dafa différent trop ak ñun niñ koy defee Sénégal. Ñun nag am nañ résultat yu ñu jot a jot, yu ñu jot a gis, mais ay résultats provisoires la. Soo xoolee ci biir Bissau, ci centre de vote yu ëpp, José Mario Vaz moom moo jël raw gàddu gi bu baax a baax, waaye des na trop pour gaaw na pour ñu mun a wax ne ndax moom moo jël présidentielle bi ci kaw Nuno Nabiam, ndaxte résultat yu intérieur pays bi, mooy ci biir yeneen province yu mag muy mel ni Bafata wala mu def ne Gabou, jotaguñu résultat yëpp. Suñu amee résultat yooyu la ñuy am tendance bu gën a leer pour xam kan moo gagné. Ñu ngi nag toog fii di xaar résultat yi di rusandi par ndànk-ndànk. Dëkk baa ngi ne cell, amul xëccoo, amul xiiroo, amul ŋaayoo. Ku nekk ngi toog di xaar daal commission électorale bi génne résultat définitif yi.
Barka, doguma la, ñi ngi ko doon wax, mu mel ni communauté internationale ñoom ci wàllu surveillance bi dañ cee taxaw bu baax a baax.
Waaw, dañ cee taxaw bu baax a baax, Fatou Kiné, ndaxte dëkk bi dafa nekkoon ci ay jafe-jafe yu metti. Ku ci gën a fës nag ci communauté internationale bi la CEDEAO la. CEDEAO dafay def liggéey bu am solo bu baax a baax a baax, waa ndaxte financé nañu transition bi à hauteur de 18 millions de dollars. Sénégal sax tamit joxe ci financement bu takku. Mu nekk loo xam ne lu jar a wax la, ndaxte li ñu doon faral gis ci Afrique mooy que Union européenne wala Nations Unies, su dëkk amee fitna, ñoom ñooy ñëw ñu jël en charge élection yi, jël en charge transition bi. Mais fii africains yi mun nañ fier bu baax parce que CEDEAO moom moo stabiliser dëkk bi. Ñeneen ñi ñëw doog leen ci fekk si, Union européenne doog ci doog a ñëw dugal loxoom. Loolu moo tax ne ñu ngi koy surveiller bu baax a baax a baax, ndaxte fitna bi, coup d'état yu bëri yi dafa tardel trop Guinée-Bissau, te nu mu tardalee Guinée-Bissau noonu la tardalee sous région bi. Nit ñi daal ñu ngi def pression surtout nag ci militaire u Guinée-Bissau yi pour ñu bàyyi démocratie bi wéy, que résultat yi su génnee mu bañ a am contestation. Foofu noonu moom mooy wax ju problème bu gën a mag bi fa la nekk, ndaxte Guinée-Bissau ki ka ŋànk tey yore kaaraange gi ak yore pouvoir bi dëggantaan, général Antonio Ndiaye la tudd. Te moom général Antonio, américains yi dañ ko tuumal ne dafa dugal loxoom ci ay mbirum drogue, mais moom moo yore armée bi.
Ambassadeur États-Unis ñëw na fi lu yàggul, waxtaan nag moom. Ñu ngi xool ban buntu la ñuy am pour moom Antonio Ndiaye mu bañ a xajamal élection yi et mu nangu verdict bi. Ci loolu lañ nekk ci suuf di liggéey pour dëkk bi mun am dal ak jàmm.
Barka Ba, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. Ma fàttali ne yow yaa teewal Télévision Futurs Médias foofee ca Guinée Bissau. Daañu dellusiwaat ak yow nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar yi. Fii ci Sénégal, wàllu homosexualité di borom ñaari tur yi duñu ko nangu, waaye tamit atteb rey duñu ko nangu fii ci Sénégal. Loolee nag mooy xibaar bi nga xamante ne jiit na tey jile ci bis bi nga xamante ne nag moom la ñu amaloon ñeel examen périodique universel. Mouhamadou Moustapha Sey moom xam-xamam màcc na ci droits humains, mooy directeur des droits humains, doon it magistrat. Ñu teewlu ko ak Aliou Kane.
Affaire yi góor jigéen moom ñun nanguwuñ ko. Jot nañ ay recommandations yi ñu wax ne daal Sénégal nañ fexe fii daal góor jigéen kenn du ko def dara, ñu fexe daal ñu nangu ko. Bañ ñu waxee loolu ne nañ ñun nanguwuñ mbirum góor jigéen. Peine de mort amul lu bëri luñ siy wax, ndax ñun Sénégal depuis 2004 dañ abolir peine de mort. Dañ ne rek dafa am benn protocole. Benn protocole la, benn ponk yoon la buy wax ne na réew mi dal di signer traité boobu. Te traité boobu soo ko signé mooy peine de mort bi nga dindi woon si sa yoon dootoo si mun a dellu si. Ñun ñu ne loolu yëpp duñu ko def, ñun daal abolir nañ peine de mort.
Mamadou Moustapha Sey, directeur des droits humains, doon àddu ci micro Aliou Kane. Dañuy daal di dem fële ca Sikicoor. Foofee ñu yëngu ci wàllu tourisme bi, ñoom mer ba futt la ñu def boole ak naqar. Li ko waral mooy 32 at yoo xamante ni bëj saalumu réew mi mi ngi ci guerre, waaye 32 at yoo xamante ni ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe ci wàllu tourisme. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu tourisme di Oumar Gueye ak dem beeg dikk bi ci jaww ji, moom nag ma nga woon foofee ngir dalal xel yi. Tukkib 3 fan la fa amal. Boubacar Diassi.
Image yi ñu tourné ci menn site touristique bu Casamance te kenn yéenoo ko tourisme bi moo di xar kanam secteur boobule, ndaxte client amul.
Saison baa ngi commencé depuis novembre. Daanaka daal mun naa ne 8 client ñi ma fi am, te ñi fi jot a lekk si man sa benn couple la, maanaam ñaari nit ñoo fi fay di fi añee.
Professionnel yi togg ju bànq seen loxo.
Développement bu ñuy oote Casamance, ñu ñuy wax développement, ci lan la ñu bëgg a développement mu aw? Ci lan la ñu bëgg a développement mu aw? Bu dee ñun fi ñu war a aw pour suñu développement mu taxaw amut, conditions yi existé wuñu, nan lañu bëggee ñu développé?
Gouvernement bi dégg na leen, ndaxte ministre tourisme ak transport aérien ñëw na Ziguinchor ngir jéem a seet nu muy faje góom bi. Omar Gueye dina nekk Casamance diiru 3 fan.
Gannaaw Sikicoor, Kolda, foofee ndaw Y'en a marre yi dox ca mbedd ma la ñu def tàmbali ko ca mairie ba wutali fële ca gouvernance ba ngir wane seen naqar. Li ko waral bokk na ci nekkinu melokaanu hôpital régional ba. Foofee nag ca gouvernance ba fekk ñu fa benn kilifa bu leen teeru. Teewul nag seen mémorandum liir nañu ko ci kanamu askan wa. Ñu ànd ci ak Abdoulaye Diallo.
Une solution. L'État, réaction, population, réaction, nos autorités, réaction. Nous.
Suñu hôpital dafa dee, dañuy sàkku kiñ koy saafaral, foog ñi ngànk nguur gi wax si. Ak kaddu yi la ndaw yi bokk ci Y'en a marre amale dox ñaxtu ngir ŋàññi jafe-jafe yi nekk ca hôpital régional bu Kolda. Dox nañu li ko dalee mairie ba gouvernance, même bu fa amul woon kenn ki ñuy waxal ci ñi fi ngànk wàllu nguur, waaye jot nañoo liir ab kayit bi ñu duppee mémorandum.
Sonn nañ trop, population bi sonn na trop, sonn nañu parce que hôpital dañ ko fi indi effectivement pour faj nit yi. Mais tey hôpital bi daal mënuñu indil benn bànneex. Soo fa demee, hôpital baa ngi tilim. Soo fa demee, nit yi ñu ngi grève bés bu nekk, te grève lu ñu fa xam dañ ko war a évaluer. Hôpital bi depuis plus de 6 mois nit yi ñu ngi ci grève. Tey balaa nga dem hôpital régional sax, dem centre de santé bi, poste de santé bu sax moo la jëndal. Loolu moo tax effectivement tey ñuy dox di laaj nguur gi nag ñu gëstu Kolda. Il faut ñu gëstu Kolda parce que dara baax. Waaw, dañu sonn, sonn nañu trop.
Jigéen ñi di wasin di dee bëri na, xale yi di juddu di dee bëri na. Waaw, bëri na torop torop torop. Dañoo bëgg na ñu jàppale ñu, nguur ñi jàppale ñu.
Jigéen ñi dañoo sonn, dañoo maar. Da ngay dem sa nga am sa malade ku nekk ci état bu sonn, ñu lay négliger di la fa bàyyi, duñ toppatoo kenn, amuñu matériel, amuñu dara, ñun ñëpp a sonn. Paracétamol ak amoxicilline loolu rek lañ lay bindal.
Depuis 6 weer liggéeykat yi hôpital régional bu Kolda ñoo banque seeni loxo. Jumtukaay yi ci bile hôpital dañoo màggat, li gën ko bare ci service yi biir hôpital bi doxatuñu.
Boubacar Diassi, jërëjëf. Kuréel syndicat yi di SAEMS ak CUSEMS, ñoom nag ña ngay dànkaaf nguurug Sénégal ne boo moytuwul du ñu yeggali at mile ci wàllu njàng mi, ndax jëriñ ji nga xamante ne moom lañ dénk wàllu njàng mi la mu diggee woon defu ko. Bokk na ci tàggat professeurs yi ci wàllu philosophie ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu ci wàllu tàggat yaram di professeur EPS yi. Loolee nag doonu loo xamante ne matale wuñu ko. Yooyee nag dànkaafu ñu ngi ko yëkkati ca diwaanu Sikicoor, ka yëkkati di secrétaire national bu syndicat bi moom moo ko yëkkati foofee, di wuyoo ci turu Mamadou Lamine Dianté. Ki nga xamante ni moom mooy Idrissa Seck nag yëkkati na ay kaddu gannaaw bu mu delsee si réew mi ba tey mi ngi doog a wax, daal dinay dajeek nag ay responsable yoo xamante ne nii fii la ñu nekk ci Ndakaaru. Ñoom nag jot naa waxtaan ak ñoom di ay responsable réew mi. Mi ngi am xel, mi ngi xelam nag dal na bu baax ci liggéey bi nga xamante ne def nañu ko ci woteeg gox-goxaan yi ñu dëkkmal. Waaye nag teewul moom nee na noppi na ngir gën leen a neexal bu fekkente ne def nañu ay jéego ci woteeg gox-goxaan yi ñu dëkkmal. Ni ki démb nag la amoon fële ca permanence bu parti bu réew mi. Ñu teewlu Idrissa Seck ci micro Adiatala.
Bu daje bi dama ne fii ak élection yi dafa xat, mais yéen ñi nga xam ni yéenay responsable yi njaayum carte mi wane ne secteur yi ëpp ci yi ñu formé ci seeni gox ci seen loxo la nekk. Dama ne lu mu néew néew dinaa daje ak yéen, d'abord féliciter leen, remercier leen. Bien sûr bu ñu jógee ci élection yi dinañ eggale processus bi, teg ay direction yoo xam ni ku nekk li la mbooloo mi jox ci doole sa cër dana toll noonu ci direction parti bi, à commencer par ta direction locale ba keroog muy egg au niveau de la direction départementale ak direction nationale.
Kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb jigéen ñi xeex fii ci Sénégal ngir jàmm ak it nekkin bu am solo, ñoom nag daan nañu amal benn bis doon ca ñaan. Loole nag ñi ngi ko jagleel ay xale yoo xamante ne waa Boko Haram dañu leen teg loxo fële ca Nigéria. Seen lim daal di jege 300. Loole nag mooy li nga xamante ne moom la ñu doon naqarlu ba tax ñu doon am bis doon ca leen ñaanal bu baax a baax. Naka noonu it ñi ngi sàkku ci kilifa yi nekk foofee ca Nigéria ñu def seen kéemtalaay kàttan ngir ñu bàyyi xale yooyu. Ay kilifa diine nag fekkee woon nañu bis boobee. Ñu teewlu maître Nafissatou Diop Cissé ci micro Nafissatou Sila.
Bàyyi xeex bi, ŋaayoo bi moo tax ma ñaan yàlla sama dëkk bi jaam dal am fi, ndax fitna jigul kenn, surtout dëkk yoo xam ne ay dëkk yu ndaw lañ, dëkk yoo xam ne amaguñ doole, fitna jigu leen. Moo tax tey ma ñëwoon fii oo tarixa yépp ñu ñaan yàlla, ndax yàlla moom ku ko ñaan, ku ko taral sa loxo ñaan ko dina la ko may. Ñaan yi nag boole ci suñu doom yooyu, ndax mën naa ne suñu ay doom lañ, ndax xale yoo xam ne 12 at lañ am, 18, ku nekk danga koy natt sa bopp, jël sa doom yóbbu ko école, ñu xëy ne jël nañ ko, gisatuloo ko. Loolu lu ci mère de famille lu métti la ci yaay. Ne waa Boko Haram diine kenn mënu ko forcer nit, nañu bàyyi xale yi ñibbi seen kër, ndax ci xale yi am na ay catholique, am na ay jullit. Nee nañ jàng nag waa Boko Haram dañ xalaat ne jigéen warul jàng jigéen. Maa ngi leen di ñaan ñu bàyyi xale jigéen yooyu ñibbi, dañ leen koy ñaan nag, wante comme ni ma leen ko waxee rek, ñaan mën na sàmm lépp. Ñun daal ñu ngi tàllal suñu loxo, ñu ngi wax ak ñoom te wax leen ne daal alxuraan diine jàmm la.
Ci bis boobee kuréel gi ëmb na ndaw ñi xeex ngir jàmm ak wàllu njàng mi suqaliku fii ci Sénégal, ñoom it teewoon nañu fa, yëkkati nañu ay kàddu ñoom it jëmale ko ci waa Boko Haram. Nee nañ nag l'islam jàmm la wax, waaye l'islam doonu luy yee fitna. Loole nag mooy kàddu yi nga xamante ni moom la ñu yëkkati ñoom it ci bis boobu. Dañuy daal di jàll ci xibaaru tàggat yaram yi. Nguurug Mali dafa daal di mer ba futtu gannaaw song yi nga xamante ne nag amaloon nañu ko Ci gaaw bi ñu génn, song boobu nag mi ngi doxoon ci diggante l'armée bu Mali ak ñi nga xamante ne ni ay way fippu la ñu nekk fa fee ca bëj gànnaaru Mali. 36 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, am ci 30 yoo xamante ne nag waa kuréel yooye ña nga leen teg loxo ba nëga ni kenn xamul fu ñu féetee. Ñu jëm nag ci ñooñee faatu, am na ci ñeenti ñoo xamante ne nag ñoom ay préfet lañu, am ci ñaar ñoo xamante ni ay sous préfet lañu. Loolee nag mooy li nga xamante ni moom moo génnee kon ci xibaar boobee. Loolee tax na ba ka jiite jëwriñ ne foofee di Moussa Mara moom daal di mer ba futt, nee na nag nguurug Mali noppi na tey jile ngir xeex ak way fipp yooyee. Dañuy daal di dem ba fële nga xamante ni moom mooy Libye. Foofu nag am na ab songu bu ñu fa amal. Songu boobee nag ñoo ngi ko jëmale ca congrès général national ba fa nekk ca Tripoli. La ñu bëgg nag moom mooy congrès boobee ñu daat koy suuxal mu bañ a amati. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ay seere, ñoom nee nañu ñi def ñaawteef boobee daal ñu ngi bootu ci brigade bu Zintan. Ñu gën leen a xam nag ci ñi nga xamante ni ñi ngi taxawoon temb di xeex islamiste yi foofe. Waaye ci fàttali, bâtiment boobee sax songoon nañu ko 29 fan ci weeru avril, ba am na ci ay député yoo xamante ni jële woon nañ ci ay gaañu gaañu yu metti ak balu fetal. Dañuy daal di delsi nag ci yaatal gi. Tey jii ñi ngi ko jagleel ak soxna yi nga xamante ne nag ñoom dañuy faral nag di jàppale seen borom kër bu baax a baax. Firnde gi, benn soxnaa ngi ni moom nag lu toll ci 32 at mi ngi nii, moom mooy def lépp luy dépense ci kër ga, dimbalee ko borom këram bi nga xamante ni dafa doon liggéey ba xëy il a traité. Soxna soose nag nee na moom dafa delloo naar ba xoromam. Ñu ànd ci ak Maymuna Njaay.
Commerçante bi mu duggee ci buumu sëy ak léegi def na 33 at. At yi di dem ba jëkkëram dem retraite, mu yore këram.
Jigéen du gën a jekk jëkkëram, parce que toujours ak jigéen lu mu mënti am rek jëkkëram la. Comme man sama kaa tey, bu ma amee sama borom kër la, parce que ba may nekk ak moom damay jàng pare, moom ma doon fayal may jàng, muy liggéey, may fortaatu, xëy na man ma am def.
Tey mën nañoo wax ni soxna si moo gën a yore jëkkëram, li ëpp ci dépensu këram mu gàlloo ko, boole kook ay soxlay boppam.
Koy comprendre, nekkuma ci bureau pour ne rek maa ngi ci bureau, maa ngi liggéey, maa yore sama kër. Déedéet, kër moom yore ko yombul de. Boo demee ba am si njaboot, bu góor ki mënatulee sax, yow ku jigéen ki war nga ko enveloppé gérer kër gi.
Li mu def mu ne dafa fay naar bi xoromam, ndax jëkkëram ay jamono moo ko doon fayal njàngam.
Loolu yëpp boo ko gisee ci base ba la, loolu boo ko gisee ci commencement mariage la. Am na noo xam ne boo ko commencé ci sa sëy, loolu rek mooy continuer. Góor boo yoree sa jabar nga localiser li la war nga di ko def sa kër, bés boo demee ba amatoo, comme man ni ma ko gisee, problème warula am daal.
Teel a sëy nag, soxna si rëccuwu ko benn yoon, ndax fi mu toll nii taawam bu góor moo koy jàppale ci yenn dépense yi.
Fësal ni ngay dundee ci télé yi du ku nekk ko mën a wax, moo waral nag kon ñu indi image boobee daal di nëbb kanamu ndaw soose. Bu neexee ñu ànd, bu naqaree ñu ànd. Loolee nag du fu nekk la ñu ko mën a wax, du ñëpp ñoo koy appliquer jamono yi. Waaye ci seetlu am na ci yenn góor yoo xamante ne nii ñoom booy seetlu jënd daal sax da leen të ndax jafe-jafe yi koppar. Waaye ak lu mu ci mën a doon, soxna yi ñu ngi leen di jàppale bu baax a baax. Góor ñi nag ñoom ci laaj boobee am na nu ñu gisee, mu mel ni nag xalaat yi ute na lool. Aïssatou Paye Fall, Thierno Laurent Mendy.
Xale bu góor bi moom taximan la bu bëggoon na teel a takk jabar. Bi mu demee ba gis mbokku xale bu jigéen bi, dañu ko dàq ndax li mu yoroon bëriwul.
Xeebaate yi si biir kër gi la commencé. Say mbokki nen nga dem di takk soxna, ñu xeeb la, ne la daal kii moom keneen lañ koy may. Mais yow bëgguma warugar, am na lu koy jiitu, waxtaan a koy jiitu. Soo waxtaanee ba noppi, buñ la waxee waaw nga soog a yóbbu. Mais dama préparé pour dem pour takk soxna, ñu wax ma yeneen wax yoo xam ne wax yu doy waar de.
Wax ma liñ la wax.
Ne ma kii vraiment, te wax na ma kooku noonu kii gàntal. Moo ma jëkkoon a wax ñëwal wax ko samay mbokk.
Moom bëggoon na.
Sam papa waaw. Ma dem ba si biir ñëwaat daal, mu ne ma yaa quelque chose daal.
Tôlier bi moom di ñaawlu xale yu jigéen yi nga xam ni dañu matérialiste.
Gone yi jigéen léegi boo amul xaalis duñ la xool, dañu gaaw a xeebaate quoi. Ndax dëkk bi instant bi dem na maa boo xaay ni mënin moo fiy dox, boo amul mënin rek duñ la boole si lu bëri sax.
Mécanicien bi moom ñaxtuwul benn yoon. Soxnaam ak lu mu metti metti dafa taxaw ngir jàppale ko rekk, même bu xamee ne li mu yore bariwul.
Ci mbëggeel rek lañ koy teg, ndax yaakaar naa ni alal moom su nekkee alal rek mooy tax nit takk nit, ah ñu bëri duñu takk jabar, ndax ci suuf ngeen di tàmbale di jóg di daanu, jóg di daanu ba Yàlla may leen li nga xam ne moom ngeen bëgg. Man nag maa ngi sant sama borom, am naa koo xam ne muñal na ma, day liggéey, muñal na ma, bëggee na ma, bëgg na ma trop. Donc ci noonu man aw ma problème boobu, man lu dul la nga xam ne moo ma war sama diggante ak moom, maa ngi ko ciy wàccoo ak moom, waaw, donte am-am bi demeewul noonu.
Benn jàngat di wone ne jigéen ñi léegi ñoom ñooy ñaan njëkk seeni boroom kër. Li ko sabab du lenn lu dul bëgg xaalis. Ñuy laajte nag ndax am-am mooy téye sëy.
Xibaaru tàggat yaram yi, athlétisme la ñu koy tàmbale ak doomu Sénégal bi di Mamadou Kassé. Moom nag moo jël ñaareelu place bi ci course 400 mètres et ci Diamond League ba am fële ca Shanghai. Mi ngi ko daw nag ci 48 secondes 86 ci course boobee nag. Ki nga xamante ni moom moo nekk ca bopp ba mooy américain bi di wuyoo ci turu Michael Tinsley, moom nag mi ngi ko daw ci 48 secondes 77. Wàllu football la ñuy wax ak Ligue 1 professionnel, 21eelu journée bi tey jii la di njeexital itam bu 16h jotee Jaraaf dana dalal Suneor, bu 18h US Ouakam dina jano ak Touré Kunda. Résultat yi démb bi nag nii la tëddee: NGB AS Pikine, NGB moo dóor AS Pikine 1 bal ci dara. Ngor moo dóor Jàmbaar 2 bal ci dara. Linguère moo dóor Port autonome bu Ndakaaru 2 bal ci dara. Ci wàllu football la ñuy des ba tey ak ki nga xamante ni moom moo nekkoon pensionnaire bu Olympique de Marseille. Moom nag mën nañ wax ni jamono yi nag daal nay teg valise am fii ci Ndakaaru. Union sportive bu Wakaam moom moo ko dalal loole nag ngir xaarandi li nga xamante ne rek moom la fi war a def. Mu nekk nag lëkkaloo boo xamante ne ni war na dox ci diggante club boobee. Ñu teewlu Amadou David Mbodj ak Cheikh Tidiane Dione.
Ak Jaraaf, c'est vrai que annoncé woon nañ ma foofu, mais beaucoup de choses wax nañ ko ci journaux yi, or c'était pas la réalité, du woon dëgg. Genre j'avais signé tout ça. Non, je m'entraînais par rapport à Ablaye Sarr bi nga xamante ni xam naa ko en sélection. Donc voilà. Ouais, même man mi aussi bett na ma un peu parce que je m'y attendais pas et après entraîneur bi laa jot ak président bi, les dirigeants aussi, seen discours m'a vraiment rassuré, m'a convaincu. Donc loolu moo tax après finalement ma dem foofu. C'est juste un contrat de 3 mois, contrat de 3 mois la ba saison bi jeex. Voilà, dina permettre peut-être que man ma apporte sama expérience et que ñoom aussi ñu jox ma du temps de jeu. Et franchement kontaan naa trop parce que y a un bon groupe, un très très bon groupe. Bi ma ñëwee, tout le groupe mettre nañ ma dans des bonnes conditions.
Dañuy daal di dem ba fële ca diwaanu Fatick. Foofe nag daañu fa tabax juróomi stade ak benn arène nationale. Loolee nag mu nekk loo xamante ni xayma nañu ko ci ay millions yu bari. Dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Dione.
Gannaaw bañ dooree li nga xam ne nag moom mooy stade communaux yi fële sa Ndiob ak Ñaaxaar bu ngay xem sax, foofu moom liggéey bi mu ngi wéyandi, daanaka li ci des rek lu bareetul la.
Waaw, ñu ngi defar déjà juróom benni stade communautaire boo xam ne Ngayokhème ci la bokk, Tataguine, Patar, Niakhar, Ndiop Sine et Mbelakadiaw. Liggéey boobu jar na à peu près 250. Ñu ngi defar tamit arène Njanjaay bu war a jar 150. Donc liggéey boobu yëpp mi ngi ci phase finition. Yaakaar nañu ne fii ba 15 juin ñeent yi dinañ ko joxe, ñaar yi des dina egg ci fin juillet. Donc loolu yëpp gouvernement Sénégal moo ko financé et puis dénk ñu mission bi ñu koy def ci nu ñu foog noonu la waree, waaw.
Ca région bu Fatick, li nga xam ne nag moom mooy infrastructure sportive doom ju góor la fa. Lu ni mel sax moom moo tax Mbagnick Ndiaye fas yéene def terrain yooyu ay terrain multidimensionnel.
Xeetu tàggat yaram bu ne war nañ ko faa mën a amal.
Il faut que les jeunes ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi fexe di rivaliser avec les jeunes ñi nga xam ne ñoo nekk ci taax yi. Bu ko defee terrain bi bu pare, dinañ fi defaat beneen terrain boo xam ne bi terrain handball la, terrain basket la, terrain volleyball la. Nañu dimbale aussi CM bi pour que véritablement ñu am ay complexe infrastructure yoo xam ne yi ëllëg ak si biir dinañ mën a jóge fii dem Ziguinchor, dem Kaolack, dem Fatick, dem Mbour, dem fu nekk compétir fa, indi ndam yi fii.
Ki nga xam ne moom moo jiite liggéey boobu moom sax mu ngi joxe délai ne daal li nga xam ne moom mooy juróom stade yooyu liggéey gi dina jeex laataa ñuy jeexal weeru juin gi ñu dëgmal.
Cheikh Tidiane Dione ñu di ko jaajëfal bu baax. Ñu ànd yër li yéen kaay xëyandoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Way wuy këpp gaal dee su ko yëkkati ci tefes, waaye gan gu yëfit na dee su ko yàggal cim réew. Observateur nañu moo ñu nar a dal ci Robert Bourgi. Ubbil yéenekaay bi. Robert Bourgi bokk ci ñuy toppee teraanga jërawul ci réew bu Sénégal ba tax muy am lente ak yoon tolluwaayam ci wàllu wér gërëm. Yéenekaay bi nañu tax na waa France sàkku ci Macky Sall mu yombalal ko yëf yi, mu dem ca Paris la France ngir faju ji. Dossier ba ba mu yeggee ca Macky Sall, yéenekaay bi di Observateur nañu ca loxoy maître Sidiki Kaba la mujj. Macky Sall moo ko jox ministre de la justice ngir mu lijjanti ko. Leneen loolu it, cour répression enrichissement illicite ñi ngi koy lijjanti. Libération nañu moo di lu aju ci mbirum Tahibou Ndiaye. Loolee journal bi nañu tax na ba ki nga xam ne moo di El Hadj Mbaye Guèye, njiital MG automobile, commission d'instruction bu cour répression enrichissement illicite ñoo ko wollu woon ngir enquête bi doon ko déglu. Lañ co jublu moo di li ñu ne Tahibou Ndiaye toogaale na ko ci teranga te mu toll ci 8 milliards, ñu leeral ko. Leneen a ngi lool leer na. Direct info nañu moo di diggante Aminata Touré ak Khalifa Sall ca Grand Yoff. Journal bi nañu am talaata la Aminata Touré dóor Khalifa Sall. Ci nan la ko dóore? Journal bi nañu daf ko wan dayoom, wan ko tolluwaayam, wan ko poam ci wàllu politique. Ci enquête dina kay Aminata Touré nañu fa ca Grand Yoff ngësam andiw ma damaa ñor tab bi. Keneen ku tàbbali kàddoom ci enquête dina kay moo di Idrissa Seck. Yéen kay bi nañu Idrissa Seck jamono ji mu doon tajal ay kàngami parti bi ca siège parti bi, lenn la fa yëkkat ci kàddu, bokk na ci li mu ne Macky Sall bu dee daanu, li ko nar a daaneel moo di yeex teg liggéey bu bon bi nga xam ne mu ngi koy def ci ak nguuram. Observateur ne ko loolee gën a tuuti ca wax ja. Idrissa Seck joorati na Macky Sall ay bomb, nee na nekk fii di xëbalaate ak neewil biir ak guuxi lex taxul ñuy wax. Li ñuy wax moo di ku liggéeyal Sénégal. Couple Faye Sall, Idrissa Seck nañu ay intellectuel ak i journaliste ñoo leen wër, doon seeni xarit, di lekk la ñu yor, di leen wax lu leen neex guddeeg bëccëg, du ñu leen wax benn yoon dëgg. Direct info nañu lu jëm ci ñi nga xam ne dañu jugee ci parti réew mi di dem ci parti njiit réew mi, Idrissa Seck ba mu cay wax ñooñee joxu leen benn importance, daf leen a ñàkkal fayda. Observateur nañu waaye terewul ma ngay findu Thierno Bocoum na ca wax ja. Daanaka li ko dese woon rek moo di di ko ñaan ak a saraxo ngir moom Thierno Bocoum mu bañ a bokk ci ñuy jugee ci parti réew mi di dem ci beneen parti. Directeur structure parti réew mi di Déthié Fall, njiital parti réew mi di Idrissa Seck, populaire nañu ca ndajama tàgg na ko fa moom Déthié Fall, sargal ko fa, jaajëfal ko fa ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom Déthié Fall, njiital structure parti réew mi, def na ko ci biir parti bi jamono ji njiital parti bi nekkee biti réew. Idrissa Seck dem na ba mel ni ku bëgg a yegg ak Déthié Fall ci naan ko bu yàpp yëpp meloon ne res kon paaka du ci amu yoon. Ci gàttal, ndamal Kajoor rafetlu na ab liggéeyam, ñi am liggéey bu mat sëkk. Sud Quotidien nañu moo di waa parti socialiste seen congrès ba 6 fan 7 fan ci weeru juin. Yéene kaay bi nañu congrès boobee bu ñu moytul parti socialiste ca la nar a tase ci kilifteefu parti bi di ki war a jiite parti bi. Walf Fadjri nañu ko yóbbu séntu ca ndëndal Aïssata Tall Sall ne bëgg na koo samp. Aïssata Tall Sall li mu bëgg moo di wuutu Ousmane Tanor Dieng ci boppu parti socialiste. Observateur ne ko ci lu amul benn werante soxna si biral na ko moom maire Podor bi, yéene moo di wuutu Ousmane Tanor Dieng ci boppu parti bi. Réew mi Quotidien nañu loolee rek ngeen gis li nar a tas du parti socialiste dongo. Benno Bokk Yaakaar ci boppam moo soriwul tas, ne coalition boobee nga xam ne ñoo gunge njiit réew mi Macky Sall tooj ko tungoom ko ba mu jote ci bopp réew bu Sénégal, bari na jëfi yuqu njóoru ci am, bari na ñu nekk ci biir coalition bi gisatuñu seen bopp. Li leer ba leer moo di coalition Benno Bokk Yaakaar bu ñu xëyee na tas na bu mu doon betteel ci kenn kenn ki di Chérif Ndaw, sapeur pompier bi faatu woon. Observateur nañu ak njabootam ñi ngi taxaw dóor ci taabal ji ngir bëgg ñu leeral ko, wéyal ko ba ñu xam seen doom jojee kan moo ko faat ak it yéen anam la faatoo. Le Quotidien ne ko loolee du yomb ndax am na ñoo xam ne dañoo mel ne ñu taxaw ngir bañ loolee am. Yéenekaay bi nañu ñañuy tudd ci faatuk sapeur pompier boobee di Chérif Ndaw ba ñu signé kayit wi mën a may ñu topp leen boobaak léegi yàgg na, waaye bu fi mu nekk nii kenn waxatul lu ca jëm. Ma dem ci lamb ji ak sunu lamb mi xëy ak ñun ci B52 Bombardier moo di mbëru mbuur mi, waxtaan wu yàlla fa B52 séq ak yéenekaay bi doore kook combat bi war a dox diggam ak Balla Gaye 2 9 fan ci weeru juin. Bombardier ne ñu fa la mu ñàkkoon di ndombal tànk roi des arènes moom lay dem jëliwaat ci Balla Gaye 2. Balla Gaye ak li muy wax, Bombardier ne du ma ko tontu.
Bés bu ñu jàkkaarloo ca lay am tontu la. Balla Gaye Triple S doomi Double Less ma dem ca États-Unis ngir di fa waajalu. Bombardier ne moom du dem États-Unis, ci Sénégal gii lay toog. Te it Balla Gaye xam na ne moo ngi soog a am combat. Ki am xewu mu xamul fu mu koy lijjantee, Observateur nañu moo di soxna sii di Awalo ca Sam nga ca kaw la dëkk. Yéenekaay bi nañu moom Awalo jëkkëram bitim réew la nekk. Awalo sëy na 6 at yoo xam ne amul doom, coow la topp ko. Mujj gi ni mu def moo di ne dafa ëmb fekk ëmbul. Yéenekaay bi nañu ba ñu demee ba 9 weer yi mat, ñëpp toog di xaar doom, soxna si xamul nan lay def, xamul nan lay lijjantee kàcc yu nu mel. Tax na fa mu mujj moo di yéeg ca kaw terrasse ba bëggoon a taal boppam.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñu di ko jaajëfal bu baax, ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ngërëm ñeel na leen. Yeneen jotaayu xibaar 19h30 lay doon ak 20h. Jaa ngeen jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias.